Na gaa yi di abonné Kifne TV. Waaw, Kifne TV moo ko yor, moo ko yor. Waaw, télé yonent bi. Waaw kay.
Maa ngi lay nuyu di la ziar, yaay. Ma ñëwoon fii tey rek, tey waa Kifne TV ñoo fi jaaroon rek tey di waxtaan ak yow ci grand cadre unitaire, doon waxtaan ak yow li nga xamante ni moom moo leen tax a jug ci Kër Massar ak li nga xamante ni tey jii moom moo tax ngeen jóg takku taxaw pour liggéey ànd sukkali Kër Massar. Loolu laa ñëwoon tey pour jàkkaarloog yow, nga wax ma tey ji lan moo waral loolu tey, yaay booy.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen fay, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu it wax dëgg Yàlla teewaay bi. Waaw, waa li ñu fi dajale nag boole ñu woon fi mooy grand cadre unitaire, ñu ànd ak suñu responsable Pape Demba, ànd ak aussi suñu responsable di Ndeye Daba. Ñu ñëwoon fi tey nag nekk fi ci kaw jàppale Pape Demba, suñu responsable. Waaw, grand cadre nag dañoo am loo xam ne li dañ ko bëgg ak taxawaay bu ñu taxawee, muy femmes yi, di jeunesse bi, di seen yaay yi, di seen tante yi. Ñun ñëpp daal ñu ngi taxaw ci taxawaayu jàppale suñu doom muy Pape Demba, jàppale suñu, ngeen jàppale seen frère muy Pape Demba. Pape Demba nag développe politique de développement la ñu woo, moom la ñu bëgg, moom la ñu taxawee, ndax fi mu nekk nii kenn naxatul kenn. Li ñu dajale fii nag ñu di ko def, di ko doxale chaque mercredi, gisatuñu ko ñu ko defal. Li tax ñu dajale fi nag, Pape Demba dafa am lu mu bëgg ci ñun, am lu mu ñu namal, jàppale ñu, dooleel ñu, taxaw fii ci Kër Massar, bëgg nag jàpp jël mairie bi. Ñu taxaw, ñu jël suñuy disposition yu mat sëkk, bëgg koo jàppale pour mu jël mairie bi ci kattanu Yàlla. Di ñaan Yàlla nag, yal nañu Yàlla defal loolu, ndax Pape Demba mënuñu ko fay. Pape Demba dafay politique ak ñun politique boo xam ne naxuñu, dafay def politique de développement, won ñu loo xam ne lii dal na suñu xel, won ñu aussi loo xam ne lii wax dëgg Yàlla gëj nañu koo gis, gëj nañu ko am, parce que dañu yàgg nax. Daw nañu ci politique ba sonn, daw nañu ci politique ba sonn, ma suñu gis nag loo xam ni demee ni nii lii ñu Pape Demba defal, ba tax ñu retourné waat ci moom pour jàppale ko, taxawal Pape Demba. Di ñaan nag Yàlla ak yonent bi, mairie bi yal na ko Pape Diallo, Pape Demba jël.
Allahuma amin. Ñu ñaan Yàlla mairie bi Pape Demba dem ba jël mairie bi. Ja nga xamante ni moom nga xamante ni Pape Demba mi nga xamante ni moom mooy def di dindi, di nas, di ñotti, di def lu rafet, di def lu baax. Ah, ñu daal di continuer rek jàkkaarloog suñu yeneen éléments yi rek, ñu xool li nga ko laaj moom lan la xam ci Kër Massar ak lu waral moom mu jug pour ànd ak Pape Demba.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu képp ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu Pape Demba suñu coordinateur, di nuyu Ndeye Daba, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi fi ci zone de ci kii rek, ñu ngi lay nuyu bu baax ci grand cadre unitaire, ñu ngi lay nuyu bu baax. Parce que boo gisee ñu ànd ak Pape Demba, Pape Demba dafa nekk koo xamante ni ku jóg rek taxaw di jàppale Kër Massar. Tamit ñu nekk ñoo xamante ne ñu gis Pape Demba, ñoo xam ne Pape Demba kat bu ñu téyelee Kër Massar dinañu mun gis suñu bopp. Kon nag Pape Demba moom la ñuy jàppale. Maa ngi nekk zone de recasement 1, di wax rek Pape Demba ci kaw ca kanam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm ba mu jot mairie bi, ndax xam nañu bu jeex jotee mairie bi ñun dinañu am jàmm. Ndax ki nga xamante ne dañoo jóg taxaw, ñuy ay jigéen di liggéey, di def suñuy tooltiir. Am na ay groupement nag yu bëri, groupement femme yu bëri ñu fiy daje ci kër suñu femme de développement politique mooy Ndeye Daba, ñuy daje ci këram di natt, moom muy jël alalam di ko ciy def. Ndax lu ñuy natt moom, heure bu ñu nattee mercredi dina yëkkati 100 000 am, te moom nekkul koo xamante ne nguur gi moo koy fay, nekkul ku toog ci mairie. Kon nu muy def loolu, bu doon moom lu mu def noonu maire bi da koy def, kon ñun duñu sonn. Waaye dañoo yàgg ànd ak maire bi, fu nekk man Kardiatou Niass taxaw naa fa, fu nekk taxaw naa fa, amul fu maire musoon taxaw te jëluma fa micro wax, musuma cee gis sama bopp. Tey nag Yàlla boole ma ku baax koo xamante ku mel ne Pape Demba ak Ndeye Daba, ñu ànd ak moom mu ñuy jàppale ñun jigéen ñi, ñuy natt, muy jël alam di ko ciy boole, ñuy financé jigéen ñi rek di dem. Kon nag kooku dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal ndombal tànk mu jot Kër Massar, ñu am lu ñu bëgg ñun ñëpp. Wasalaam, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp nag mbooloo bi.
Dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla def mu jot Kër Massar, mu jot mairie bi. Ah, loolu mooy li nga xamante ni moom mooy l'essentiel bi. Pape Demba dafa am ndam. Pape Demba di jël alalam di ko def ci jigéen ñi. Pape Demba di jël alalam di ko def ci jeune talent yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk biir Kër Massar, bàyyiwul fenn. Ma ba tey nag pareegu ma, waa Kifne TV ñu ngi toppaat ba tey li nga xamante ni moom mooy développement di Kër Massar, ànd jàpp liggéey yokkoo ànd ak Pape Demba. Pape Demba ma mu tey ji waa Kifne TV ñoo ñëwoon tey di nuyoo, tey di wax ak yow li nga xamante ni moom la Pape Demba di liggéey ci Kër Massar. Nga may ni ci tuuti rek, nga wax li nga xamante ni moom la Pape Demba di def ci Kër Massar. Di wax rek Xabi Kane, Pape Demba ban njëriñ la am ci Kër Massar ba jigéen ñëpp jug taxaw takku rek pour ànd ak Pape Demba ci kaw ci kanam ci lu baax?
Maa ngi leen di nuyu. Ginnaaw bi ma leen di nuyu, ginnaaw bi ñu sante Yàlla di julli si Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di nuyu kenn ku ne turam ak santam, di ñaan Yàlla lii ñu sumb nii, Yàlla nañu ci Yàlla jëmale kanam. Pape, soo ma laajee ci moom, damay sawar pour tontu la. Pape moom mooy l'homme social. Kër Massar fii, jigéen ñi dañu doon nax, di ñu dugal ci banque yi, di ñu lebloo, duñu ñuy am ay problème mu fay. Su ko defee ñu ñuy taxawu, auto police yi di gaare suñu biir kër di wëraanu. Bi ñu xamee Pape ba léegi nag, loolu la, coono boobu jeex na. Kenn ku ne mi ngi lay financé sa biir kër, di la fekk sa biir koñ, di la jox xaalis bu takku ngay liggéey. Tey ji mbootaay boo xamante ne ni amut woon dara sa kees gi, tey mu ngi ak ay millions. Benn ci man, ba mu ñëwee Daaru Misal, daf ma financé xaalis bu bari, tey ji ay millions la jur. Kon nag ñu ngi koy sant, te loolu mosuñu ko am, mosuñu ko am fenn fu dul ci Pape Ibrahima Demba. Ay saako ceeb lay jël di ñu jox, ay eau de javel, ay gel, sobleeg pomme de terre moo ci gën ci xaru tabaski yi, jàng xale yi, bourse d'études yi, lépp. Pape daal moom mooy géej. Buñ toogee fii ba suba di wax ci moom du jeex. Loolu lañ xam ci moom, nit ku baax la, ku yiw la, ku baax la. Yàlla nañu ko Yàlla may nag ba mu jël mairie bi heure bi, bu soobee Yàlla ñu ne vive, teg ko ci chaise bi, te Yàlla mën na ko, dina ko def.
Pape Demba moom mooy géej, Pape Demba mooy géej ndaayaan bi nga xamante ni ku sóob ci moom doo ko rëccu. Pape Demba mooy ki nga xamante ni moom mi nga xamante ni dafa jàppale jeunes yi, mooy li ma waxoon sànq rek, jàppale jigéen ñi, jàppale mag ñi, bàyyiwul kenn. Jàmbaar, jaajëf Pape Demba. Ñu dellu rek ba tey ñu jàkkaarloog ki nga xamante ni moom mooy responsable de jigéen ñi, muy Ndeye Daba. Ñu jàkkaarloog ñoom rek, waxtaan ak ñoom. Laajaat ko ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Daba Yacine. Ndeye Daba laa koy laaj, Ndeye Daba mi nga xamante ni dafa jóg ànd takku taxaw rek, nee na dafay jàppale jigéen ñi, nee du tëdd si lal. Ndeye Daba du yendal, du fanaanal, ndax rek Kër Massar, jigéenu Kër Massar ca kaw ca kanam rek, ci lu baax, lu baax rek la ñuy am. Mu takk rek ndiggam ba mu dëgër rek, jóg rek ànd ak ñoom, du ñu yendal, du ñu fanaanal. Kooku mooy Yacine. Xaama jàkkaarloog moom rek, laaj ko ki nga xamante ni kan mooy Ndeye Daba ak kan mooy Pape Demba.
Waaw, jërëjëf Aïssata. Ginnaaw bu ma nuyoo ñi fi taxaw ñëpp, sant leen, maa ngi commencé nuyoo bi ci suñu coordonnateur Pape Ibrahima Demba, di ko sant, di ko gërëm. Ndeye Daba nag, boo ma laajee si moom dinaa ci sawar, ndax Ndeye Daba lii boolewuñu, dañoo dëkk si koñ bi, suñu jëkkër yi am fi titre foncier, ñu dëkk dëkk bu rafet nag, dara ñaawul. Moom xam na ma, man koñ bi demuma, du ma dem kër kenn, këram gii laay dugg, du ma dem kër kenn. Su ma génnee sama kër, këram laa dugg, ñëw fi toog. Ndeye Daba dafa am joie de vivre am, ma reetaan ba sonn, dugg sama kër. Ba mu duggee si mbiru politique bi, macha Allah, mu woo ma ci, ma ànd ceeg moom. Ma xam ne Ndeye Daba bu ci duggee rek, parce que loolu dafay dëgg, ndax doxul ci daray caaxaan. Am na fulaam, am na faydaam, toog ci këram, gérer jëkkëram, gérer njabootam, kon du dox ci caaxaan. Ba mu duggee ci lii, ma xam mu woo ma ci, ma xam ni doxul ci caaxaan, te ginnaaw ma ni doxuma daray caaxaan, musuma intéressé aussi dara lu dul caaxaan. Ba su nga xam ne caaxaan la, ba mu ci duggee nag woo ma, ma ñëw ànd ceeg moom, xam ni àndu ngor la ñu ànd, àndu nawle la ñu ànd, àndu dëgg la ñu ànd. Ñu ànd ak nag ku nga xam ni moo jara àndal, ndax kooku booy wut gor, booy wut nawle, boo desee si Pape Demba taxawal, xam ni waa jaa ngi nii. Pape Demba kooku mooy le grand intellectuel, kookoy le mathématicien, kookoy le visionnaire, kookoy ku nga xam ni Kër Massar moom lañ doon wër, ñu ngi soog a gis. Kookoy ki nga xam ni Kër Massar buñ ko amee doole dootuñu ko ñee. Xam nga Kër Massar dañ doon wax centre ville, ñun du ñu wuteeti dara centre ville, ndax centre ville la ñuy am Kër Massar. Pape Demba dafa visionnaire. Pape Demba, il est plein d'ambition. Pape Demba, il est très sociable. Pape Demba lu mu am bokk na ko ak waa Kër Massar. Pape Demba du amul décret, kenn nommé wu ko, salaire am la yor, waaye salaire am boobu mënoon na ni mën na ci yor njabootam, di ci dund, am suturaam, waaye mi ngi ko jël di ko bokk ak jullit ñi. Kër Massar tamxarit dañ daan dem fale nu mu tudd fora di tong-tong ay nag. Ñun tong-tongatuñu nag ndax Pape Demba, ndax namatuñu yàpp nag. Bu tamxarit jotee mu daaneel nag yi teg fii ni di population bi laa ko may. Bu koor jotee mu ne suukar yi maa ci gën, meew yi maa ci gën. Bu tabaski jotee mu ne soble yaa ngi nii, pomme de terre yaa ngi nii, kenn mënu ko fay. Dañ koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may de direction bu wóor, bu taxaw, bu nga xam ne jeunesse bi mu àndal ñëpp dinañ ci xëj. Yàlla may ko mu ne déj ci kaw mairie bi, jël ko, ñun tegal ko nag, boole ko si nag, jox ko nomination, mu nekk nag ministre, ñu naan monsieur le ministre maire, incha Allahu. Ñaanal nag si barke sama wasila sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, Yàlla na ko Yàlla defal te mu jëkka si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu taala.
Amin, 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 amin. Yàlla nag ko Yàlla may. Ma jàkkaarloo rek ki nga xamante ni mooy jigéenu Pape Demba, ki nga xamante ni mooy jigéen bu mën góor. Ma jàkkaarloog moom rek, di xaritu Pape Demba, di lépp yi Pape Demba. Ma jàkkaarloog moom rek, Soda Fall, ma jàkkaarloog moom rek, ma bëgg mu wax ma tuuti ci Pape Demba.
Li ma wax sànq rek mooy Soda Fall mi nga xam ne mooy jigéenu Pape Demba, di xaritu Pape Demba, di léppi Pape Demba. Ma jàkkaarloog moom rek mu wax ma tuuti ci Pape Demba. Waa Soda Fall, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di fay yéen ñëpp ñu fi taxaw, di wax nag ne bañ sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sangu sang yi, di sant nag suñu ñaari waajur bu baax a baax, sang di sant na aussi tamit sama borom kër. Ah, boo ma laajee ci Pape Demba, dama ciy sawar wax, parce que Pape dafa nekk nit koo xamante ne dafa yëg doomu aadama, te nit ki moom boo xasee ba yëg doomu aadama rek ñàkkatoo dara. Pape aussi tamit social na, mi ngi dimbali doomu aadama yi. Pape du mer, Pape du xuloo, Pape du xeex. Te gis nañ ne fi mu doon tekki toll nii tey jii, moom rek moom moo mën a téye Kër Massar, parce que ñi fi nekkoon téye Kër Massar tey jii amul kenn koo xamante ne rek gis na sa bopp ci Kër Massar. Depuis nag ñu dugg na ci kër Pape Massar, ci Pape Demba ba léegi, jooytuñu ceeb, jooytuñu dëwlin, jooytuñu ndox, jooytuñu courant. Am na yu bari yoo xamante ne lépp ci loxoy Pape Demba lay jógee. Kii amagul dara nag di def dara, kooku boo amee dara yaakaar naa ne dina def dara, te yaakaar nañ ne moom dina def dara. Li ñuy wax nag mooy mairie bi lañ ko yéene, te Yàlla na ko Yàlla defal mairie bi. Te aussi tamit ñi ngi ñaanal ñi nga xamante ne ñoo ko accompagner ba tax mu yegg si fii, muy le président Macky Sall ak Diouf Sarr. Ñi ngi leen di gërëm ñoom tamit, di leen sant bu baax a baax, di wax ne nag Pape Demba kenn amul fayam, ndax Pape booy wax ci moom du jeex. Man su may wax ci moom du jeex, keneen ki wax ci moom it du jeex, ndax Pape daal Pape la rek. Waaw, doole ju tuuti na nag, yaram doole ju tuuti na, waaye yaakaar naa ne ah kattan gi bari na ci, macha Allah. Ndax li tax kattan gi bari na mooy Pape mi ngi def lu mu mën ak li mu mënul. Pape du sonn, ñun ñoo koy yërëm, mais moom yërëmuñu. Kon tey ji bu ñu demee ba nga xamante ne jigéen ñi dañ leen daan nax ci ay tontine, tey ji mu géré jigéenu grand cadre yëpp, teg leen benn place, financé leen xaalis, ne leen dem leen liggéeyi. Ba fi mu nekk nii dañuy yàkkamti mercredi ji jot ba ñun ñu ñëw ci tontine bi, ndax dinañ fi jëlee loo xamante ne bu ñu demee ñu tam dinañ ko mën a teg sur place di ci liggéey. Kon grâce à Pape. Pape nag ñu lay sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, di la wax ne Yàlla mi nga xamante ne dara tëwu ko, xam na lépp, gis na lépp, te Yàlla moo mën, kenn mënul ko du Yàlla. Ngay jéem, Yàlla mi mën, Yàlla na la Yàlla jox ndam, jox ko mbooloo mu jullit ci daraje Seydina Muhammad, ci barke Seex na Seex Sadbu, ci barke Sëñ Babacar Sy.
Amin, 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 amin. Ah waaw, ba tey ñu ngi rafetlu bu baax. Kaddu yi am na solo, wax ji am na solo trop, kontaan nañ ci yéen. Di waxagum rek ba tey jii, ba tey maa ngi am keneen ku ma jàkkaarlool. Kooku mooy kan? Kooku mooy responsable di Daaray Kamil, ki nga xamante ni moom tamit, macha Allah, jigéen ju mën góor ci Daaray Kamil. Jàkkaarloog fëri rek mi nga xamante ni mooy responsable Daaray Kamil, di nekk jigéen bu mën góor, nekk jigéen ju jàmbaare, nekk jigéen bu boot ay jeunes, nekk jigéen bu boot ay mag, ay xale, ay ndaw, ñëpp, kilifa yeeg ñëpp. Ma fëri xale bu jàmbaare, xale bu am jom. Jàkkaarloog moom rek mu wax ñu tuuti ci li nga xamante ni moom mooy le grand cadre inter ci la nekk. Mu wax ñu si tuuti rek ci Pape Demba ak ci Ndeye Daba.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen nuyu yéen ñëpp. May nuyu suñu leader muy Pape Ibrahima Demba, di nuyu Ndeye Daba, di ko gërëm, di ko sant fi moom mi nga xamante ne moo fi nekkal jigéen ñi, nekkal fi femme yi. Ah, Pape Demba nag, boo ma laajee ci moom damay sawar. Xam nga lu tax may sawar? Mooy dafa ñëw Kër Massar pour dimbali jigéen ñi, suqali jigéen ñi, ñëw daal defar Kër Massar tax koo jóg. Ñu koy gërëm nag, di ko sant, ndax mën nañ ne ñun waa Kër Massar, femmes yi fi nekk namatuñu dara ndax Pape Demba. Ndax ñun ñëpp, comme ni ko kii waxee rek, ku ci nekk boo doon liggéey da nga daan daw ci banque bi ut looy liggéey, waaye Pape Demba loolu lépp da koo seddal ba mu sedd guy. Pape Demba ci alalam, ci dooleem, ci léppam, Pape Demba ñun ñi ñaanew ñu ko. Mën nañ ne daal Kër Massar ci kaw ci kanam Pape Demba. Waaw, ñun ñëpp nag ñi ngi ci ginnaawam, parce que tey ji ñi fi nekkoon ñëpp, tey ji ku ci nekk yaa ngi taw di tës tësi ut foo bay sa bopp, lépp Pape Demba jëlee na ko fi. Waaw, ñu ngi koy gërëm nag, di ko sant. Yàlla mi am fay, Yàlla na ko Yàlla fay li mu yóotu, Yàlla na ci jot ci barke Seydina Mohamed, parce que defar na Kër Massar, ndax dañ ne dëkk ci dëkk bi defar dëkk bee ko gën, te yàqul Kër Massar, dafa liggéey Kër Massar. Ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal nag Ndeye Daba. Waaw, parce que tamit dañ ne peccum liir bu neexee yaa jaatee ca mbagg ya, te wax dëgg Yàlla dañoo teete di ñu wan, dañ ñaan ki la may jën wan la li ñuy nappee moo ko gën. Daf ñoo jox mbaal, jox ñu ni ñuy nappee, tubaarkàlla, macha Allah, dara ñaawul, zéro faute. Ñu ngi koy ñaanal daal.
Daf ñoo jox mbaal, wan ñu ñu ñuy ndappee. Kooku mooy Ndeye Daba, kooku mooy ki nga xamante ni mooy grande dame.
Kooku mooy ki nga xamante ni moom mooy tubaarakalla masàllaa sama xaalaxina. Kooku mooy ki nga xamante ni jigéen ju mën góor la. Kooku mooy ki nga xamante ni dafa jóg takk taxaw ne Kër Massar dara lu ñaaw du fi am. Kër Massar benn jigéen du fi taxawaalu. Kër Massar képp jigéen boo xamante ni yaa ngi sa biir néegu sëy di sëy, tëdd tëdd toog, dugg si waañ, génn, tëddaat sa saal, pare na fi. Ñëpp la yëkkati ne liggéey rek, takk taxaw, boole ñëpp, ànd ak ñëpp, boole ñoo koo xamante ni moom mooy Pape Demba, di liggéey liggéeyanteeg Pape Demba. Bu ko neexoon mu yemale ko ci boppam, waaye yemalewu ko ci boppam. Nee na jigéen ñi jóg leen, jóg leen, kenn tëddatul ndax Ndeye Daba. Kooku lay jàkkaar lool, kooku lay jàngorteel tey. Kooku mooy ki nga xamante ni moo bëgg nit, kooku mooy ki nga xamante ni tey moo dékku doomu aadama, kooku mooy ki nga xamante ni tey mooy jigéen ju am ndam ci Kër Massar. Kookoy Ndeye Daba. Maa ngi nii samay élément, gunge leen ma, ma jëm ci Ndeye Daba. Waxoon ci ki nga xamante ni kooku mooy grande dame, kooku mooy Ndeye Daba, kooku mooy jigéen ju mën góor. Li ma waxoon sànq ci moom rek, Ndeye Daba tubaarakalla masàllaa, moom mi nga xamante ni dafa jóg taxaw takku ànd ak Pape Demba pour rek ndax Pape Demba, pour rek ndax Kër Massar benn jigéen tëddatul, benn jigéen taxawaalootul. Ndeye Daba jug rek ànd ak jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo yeewoo Kër Massar, di def si ñoom nag loo xamante ni ñëpp a ngi am mbégte tey ndax jëmmi Ndeye Daba. Ma jàkkaarloog moom rek mu wax ma moom lan moo waral tey moom mu jug taxaw rek ne benn jigéen dootul tëddati. Ndeye Daba, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di fay, Aïssata Daat, di nuyu waa Kifne TV. Maa ngi leen di nuyu lu bari ñoom ñëpp, di kontaan ci seen teewaay tey, di ko rafetlu bu baax a baax. Man la Ndeye Daba, présidente des femmes bu grand cadre unitaire, nekk ci ginnaaw Pape Ibrahima Demba, le coordonnateur des cadres de l'APR bu Kër Massar. Su ma jógee ci loolu nag, maa ngi sant waa grand cadre unitaire yëpp, di gërëm Aïssata Daat tamit bu baax. Suñu jógee ci loolu tamit, maa ngi remercier femme grand cadre unitaire yëpp, ndax du ma jug ci di wax loolu, ndax tey ñoom ñooy doole ji, ndax kenn kese mënul dara. Kon femme grand cadre unitaire, femme Kër Massar, ñoom ñoo ma dooleel ba tey lu ñu mën rek ñu mën ko, ndax ñoo ñëw fekk may ànd ak suñu leader laay wax, may ànd ak moom, ñu ñëw bokk leeg bokk, ñu bokk ambition yi ñu am, mooy ñëw jàppale Pape Ibrahima Demba pour mu dem ci mairie bi.
Jàppale Pape Ibrahima Demba pour ñu dem ci mairie bi, jàppale Pape Ibrahima Demba pour mu jug takk taxaw, ànd jàppale jeunes yi ci Kër Massar, ànd jàppale sukkali Kër Massar. Lan nga gis ci Pape Demba ba jug pour ne da ngay jug ànd ak Pape Demba? Ban gis-gis nga am ci loolu?
Waaw Aïssata Daat, loolu boo ma ci laajee dinaa la ci sawar a tontu. Pape Ibrahima Demba, li ma gis ci moom, qualité yi ma neex ci moom ba tax ma jug di ànd ak moom bari na, ndax moom nit ku am principe la, nit koo xamante ni dafa am engagement, am bëgg-bëgg boo xamante ni mooy changer xar-xaru kanamu Kër Massar. Pape Ibrahima Demba mooy kooku nga xamante ni tey jii nii jikko yooyu ñu gis ci moom, xam nañ ni buñ ko jàppalee, incha Allah rabbi, lu ñu naqari woon Kër Massar rek dinañu neex, ndax dafa nekk nit koo xamante ni yow amagoo benn nomination, te tey jii lépp loo xamante ni tey jii ku ñu nommé nga nekk di diriger, yow yaa ngi ko yor war koo def, defoo ko. Pape Ibrahima Demba moom mi ngi liggéey loo xamante ni tey ku yore nomination, ku am nomination defoo ko. Moom loolu la taxaw di ko liggéey fii ci biir Kër Massar.
Moom la taxaw tey di ko liggéey fii ci biir Kër Massar. Moom la taxaw tey di jàppale loolu ci biir mooy waa Kër Massar pour rek Kër Massar jëm ci kanam ci lu baax. Ñu dellu rek di la wax, Ndeye Daba, Pape Demba tey jii bu demoon ba nga xamante ni Yàlla def na ne tey ñu mu dem ba toog ca mairie ba, yow ban gis-gis nga am ak tey lan nga bëgg tey mi lan ngay njëkk, ban xalaat ngay njëkk am ci Kër Massar ci loo xamante ni tey développement Kër Massar la?
Waaw, Pape Demba tey bu demoon ba tey, li ñuy ñaan Yàlla mooy Yàlla jox ko mu téye mairie Kër Massar. Man loolu bu boobaa xel mu dal laa ci am, parce que xam naa ne Pape Demba ku am ambition la, xam naa ne yor na ay programme yoo xamante ne incha Allah Kër Massar, xam nga lan la ñuy jooy, dañ ñaan yéex gee fal. Bu boobaa loolu lañ ciy jooy, ndax xam naa man kan mooy Pape Ibrahima Demba. Xam naa ne nit koo xamante ne la ku yor ay programme am la, xam na fi mu jëm, xam na li muy def, maîtriser na ko, te xam na yoon bi ci kàttanu Yàlla. Bu boobaa Kër Massar li ñu doon jooy yëpp dina fi jeex, parce que nit koo xamante ni la daa am ay ambition te bëgg na waaw góor. Xam naa ni li ñuy jooy fii Kër Massar yëpp naan amuñu ay stade, amuñu gare routière, Yaa ngi dégg, jigéen ñi bëgg nañ financement bu ñu liggéeyee. Nit ñaa ngi fi tey jii nii di jooy canalisation. Man xam naa kan mooy Pape Demba, ci nit koo xamante ne macha Allah am na connaissance. Yi ñu fiy jooy yëpp, bu soobee Yàlla ak Yonent bi, bu boobaa dina am. Jeunesse bi dinañ kontaan, ndax Pape Demba dara ñoru ko lu dul pour jeunesse bi liggéey, moom ci loolu lay dox. Pape Demba dara ñoru ko lu dul femmes yi nañ am fu mu leen teg, parce que Pape Demba nekk na nit koo xamante ni tey su ko neexoon moom mën na def nii ay loxoom, macha Allah, parce que man xam naa ko, am na lu mu dundee, macha Allah, ba mooy loolu mook fameem. Waaye moom nee na loolu ñoru ko. Yaa ngi dégg, parce que koo xamante ne tey sa famille kenn nekkul fii, mais nee na moom dafa taxaw pour dimbali askanu Kër Massar, dafa bëgg Kër Massar changer moom.
Dafa taxaw pour dimbali askanu Kër Massar, dafa taxaw pour jàppale askanu Kër Massar. Kooku mooy Pape Demba, kooku mooy nit ku am fulla, kooku mooy nit ku dal, kooku mooy nit ki nga xamante ni dafa ouverte, kooku mooy nit ki nga xamante ni dafa bëgg doomu aadama te du fàtte nit. Koo ko présenté tey, bu subaa bu la gisulee mu ne ana diw. Kooku mooy Pape Demba, kooku mooy ki nga xamante ni dafa bëgg Kër Massar, dafa bëgg ndamu Kër Massar, lu mu am bokk kook waa Kër Massar, lu mu am bokk kook jeune Kër Massar. Kooku mooy Pape Demba. Di wax rek waa Kifne TV ñu ngi bég ci ñi nga xamante ni ñooy grand cadre unitaire, ñu ngi bég ci yéen, di kontaan ci yéen. Waa Kifne TV kontaan nañ loolu ci waa Kër Massar. Di wax rek Ndeye Daba, jërëjëf, bég nañ ci yow, di am kontaante ci yow, di am mbégte, di la wax jaajëf, am nga ndam, jaajëf Ndeye Daba.
Ma ciy lancé benn message rek, di woo waa Kër Massar yëpp. Daanaka sax mën naa ne la xel dal na, mais bu yokkoo dañuy jël, bu yokkoo ñu jël. May wax waa Kër Massar yëpp, di leen wax ni leen bu ñu kenn naxati, muy góor ñi di jigéen ñi di sage yi, du ku mu mënti doon rek, bu ñu kenn naxati, nañ xool li nga xamante ne mooy suñu njariñ, ñun ñu doxee ko, waxee ko. Te Pape Demba, guddi yi ñu toll, femmes yi bëgg nañ ko, comme ni may waxee, jeunesse bi moom waxaalewu ma leen, jeunesse su Kër Massar waxaalewu ma leen ci niñ mel ci moom, mais na yokk. Ma leen di wax ni leen waajaa ngi nii, booy wër da ngay wër ku am njariñ, koo xamante ni bu ëllëgee, yaa ngi dégg li ma expliqué, changement bu rëy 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 mën na koo dugal fii Kër Massar, parce que Pape Ibrahima Demba dara ñoru ko lu dul jàppale parti APR. Moom dara ñoru ko lu dul son excellence monsieur Macky Sall moo ko ñor, ndax li muy def nii yëpp du ginnaaw président, yaa ngi dégg, Yàlla ak Yonent bi moo tax mu koy def, ak président ci moyen boppam moom la koy defee. Ndax tey su doon day xaar ñu nommé ko wala muy xaar ba am nomination doo ko def, kon du def, ndax Pape Demba dara tegewul ci loxoom. Kon li muy def da koy def te Yàlla tax, yaa ngi dégg, ak jàppale président Macky Sall, te amu ci daray tànk ginnaaw. Chaque jour la muy gën a metti, Pape Demba yërëmul boppam, chaque jour muy gën a def, ndax nee na man jàppale président rek moo ma ñor, ak dimbali askanu Kër Massar, ak changer xar-xaru kanamu Kër Massar. May wax waa Kër Massar yépp, waajaa ngi noonu, bu ñu wëreeti dara fenn, li nit ñi di seeti ci àll ba yépp am na fii Kër Massar. Maa la ko wax, mi ngi noonu. Ñu fas yéene Dëgër rek nag, jàppale suñu leader, di wax ne nag fii Kër Massar mbooloo mi ñoo ko téye, base politique bi ñun la.
Waajaa.
Fii ci Kër Massar kenn mënatuñu fee jiite ci kàttanu Yàlla lu dul Pape Ibrahima Demba, le coordonnateur des cadres de l'APR bu Kër Massar, moo yore mbooloo mi.
Pape Ibrahima Demba moo yor mbooloo mi, Pape Ibrahima Demba.
Eyyi, Macky Sall a salminaama, a juuraama, a ñaaganaama Allah kadi moƴƴere. Min jiiɗi tan ko aan, kala ko haala e ma, gila jamma tan haa e gila subaka tan haa heɓi jamma. Kala biiɗo Macky Sall, amin pare pour waddude muɗum. Minen min jiɗi tan ko Macky Sall. Hay gooto wiyataama ko ngannduɗaa e pittaali amen kene welma, kene mettuma. Kala ko wiya e maaɗa ko mettuma, amin ndari pour haɓeede heen. Ɗum noon Pape Demba oɗo, jaggumo kala ko mbaawɗaa. Ƴettumo pawaama ɗo e yeeso amen, waa Kër Massar, pawaama yeeso Kër Massar, e mairie Kër Massar, parce que Pape Demba ko jogiiɗo joom, ko jogiiɗo fulla, ko jogiiɗo fayida. Ɗum ɗon noon amin ñaagiima aan président Macky Sall, kala ko mbaawɗaa ya jaggu heen. Ko min Kardiatou Niass haaldani ma zone de recasement 1. Mi salminiima, juuriima, ñaaganimaama Allah moƴƴere.
O waɗa nommé Pape Demba, o annda Pape Demba ko cukalel mo ngannduɗaa ina jogii joom, cukalel mo ngannduɗaa ina yiɗi waa Kër Massar. Tubaarakallah machallah, Khadijatou Niass, a jaaraama, Allah jaaraama, Pape Demba, a jaaraama, Allah jaaraama, Ndeye Daba, a jaaraama, Allah jaaraama. Golle mon njooɗi peewi, on jaaraama, min calminii mon onon fof. Salaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Di wax rek waa Kifne TV ñoo fi jaaroon. Waa Kifne TV kan la ñu ñëwoon tey seet si? Ki nga xamante ni mooy nit ku dal, nit ku teey, nit ku bëgg li nga xamante ni fa la dëkk, muy Kër Massar. Kooku mooy kan? Kooku mooy Pape Demba. Pape Demba mi nga xamante ni dafa bëgg waa Kër Massar, bëgg Kër Massar, xam li muy def, nekk nit koo xamante ni nit ku fidèle, nit ku baax, Nit koo xamante ni dañu bëgg, dafa bëgg jeunes yi Kër Massar, bëgg li nga xamante ni moom mooy liy sukkali Kër Massar, ci loolu rek lay dox. Kooku tey lañ ñëwoon jàkkaarloo ak moom, mu wax ñu tuuti rek li nga xamante ni moom lay mbëbët ci Kër Massar ak moom la bëgg ci Kër Massar. Salaamaaleykum Pape Demba, ñu ngi lay nuyu.
Voilà, maaleykum salaam soxna Aïssatou. Donc maa ngi nuyu technicien yu Kifne TV te di rafetlu aussi seen passage fii ci Kër Massar, notamment bi ngeen déplacé woo ñëw ba ci man seet si ma pour ñu jagle waxtaan bi.
Waaw, pour ñu ñëw rek seet si woon ko ñi nga xamante ni ñooy Kifne TV, ñëw jàkkaarloog Pape Demba rek, ñu ñëw rek mu wax ñu tuuti ci Kër Massar, mu wax ñu mbëbët bu mu am ci Kër Massar. Di wax rek ñu nekk ci dëkk boo xamante ni dëkk bu metti mun ñu ne muy Kër Massar, mu maîtriser Kër Massar, téye Kër Massar. Pape Demba, lan nga gis ci Kër Massar ba nga mën a maîtriser Kër Massar, ba nga mën a téye jeune Kër Massar yi ak ba nga mën a téye jigéenu Kër Massar yi, doole gi ñu fi am, kattan gi ñu fi am, lépp mu jóge ci Pape Demba? Mooy li ma wax sànq rek, mooy nit ku dal, nit ku baax, nit ku teey. Ñu ñëwoon rek nga waxaat ñu tuuti rek li nga xam mbëbët bi nga gën a bëgg ci Kër Massar ak li nga bëgg Kër Massar mu jëm ci kanam ci lu baax.
Voilà, merci beaucoup. Donc boo xoolee bi ma leen nuyu léegi, jotuma def mooy la présentation. Man la Pape Ibrahima Demba, donc coordonnateur de la convergence des cadres républicains bu APR bu Kër Massar. Donc ma nekk ndawal président Macky Sall, ñu ma bokk ci ñu ko fi toogal. Donc tey jii nii boo ma laajee ci lu jëm ci wàllu Kër Massar, dama ciy sawar. Mais avant tout damay masawu d'abord waa Sénégal ci feebar bi nga xam ne moo dugg si ci biir réew mi. Te boobu ba léegi suñu gouvernement bi, le président Macky Sall ak tamit l'ensemble du personnel du ministère de la Santé ak suñu kilifa wàllu diine yi, kenn ku ci nekk yaa ngi ciy def mooy loo mën. Après loolu aussi may lancer waale un appel ne population bi ñi nga xam ne ñoom comme tranche d'âge bi nga xam ne moom la président wax, soixantaine jëm ci kaw, ku ci nekk na nga jéem a def le maximum pour dem jéem a ñàkku ji. Donc loolu noonu yaakaar naa ne dana bokk ci li stoppé pandémie bi ni muy duggee ci biir dëkk bi. Te après loolu aussi mooy ñëw tuuti parce que da ngeen tombé situation boo xam ne pays bi dafa xaw a am tuuti ay turbulence, di def appel à suñu mbokk yi moo ñu ànd ak dal te xam ne réew mi ñun ñoo ko bokk. Sénégal dëkk la boo xam ne ñoom maam El Hadj Malick, ñoom Sëñ Touba, ñoom Baye Niass, ñoom maam Limamou Laye, ñoom ñoo ko ñoo ñoo ñu bokk nañ ci ñi nga xam ñoo ko fondé. Donc histoire boobu nga xam ne la fi suñu maam yi bàyyi, nañ ko jéem a moo ñu préserver te aussi ñu wóolu suñu institution yi nga xamante ni moom lañ fi am. Nit amul lu ëpp ay institution yam. Sénégal ba Yàlla defee mu nekk jusqu'à présent, institution yi fi nekk ñoo fi mës a nekk te dara musul changer. Donc nit ñi ñoom ñooy dem, li ñuy wax les hommes passent, les institutions restent. Donc loolu aussi nañ ci bàyyee xel te di xamloo nit ñi ne ñun ñoo bokk suñu Sénégal. Di defaat appel aussi à la jeunesse pour ñu ànd ak dal, ànd ak stabilité. Après ñu am aussi esprit républicain. Esprit républicain weesuwul li nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk, mooy patrimoine public bi, ñu jéem koo respecté te bañ a déglu ñenn ñi. Donc lii daal bëggoon naa ko wax ci sama prémisse argumentation yi. Ci kaw loolu nag, fii ci Kër Massar, man ak ñi ma àndal tey jii nii nga xamante ne nii ñoo nekk mooy le grand cadre, dañoo def benn structure politique bu nga xamante ne nii ñi ko constitué mooy la convergence des cadres républicains bu APR Kër Massar, la convergence de la jeunesse républicaine mooy la COJER, ak tamit mooy les sages de l'APR aussi mooy les femmes. Ci convergence mooy des cadres, man maay le coordonnateur, mais au sein de la COJER y a Mohamed Sagna, au sein des femmes y a la présidente Ndeye Daba, et au sein aussi mooy des sages y a El Hadj Ndior. Ñun ñoo ñëpp ñoo boole ñoom ñu teg benn structure bu ñuy wax le grand cadre unitaire de l'APR à Kër Massar. Donc boo xoolee ñeenti structures yooyu, ñoom ñooy liggéey, ñoom la suñ parti Alliance pour la République, nga xam suñ leader mooy Macky Sall, ñoom moom la fi teg au niveau national comme aussi au niveau international. Ci kaw loolu nag, depuis 2017, bon, parti bi bu yàgg lañ ci bokk, bañ ci membre fondateur lañ bokk, mais depuis 2017 dañoo jël suñu yoon di def suñu massification personnelle. Yàlla nag dogal na ci kattanam ak ndimbalam, tey jii nii sur les 133 quartiers, nous avons une représentation de 96 quartiers yoo xam fu ci nekk am nañ fa responsable des femmes, am fa responsable des jeunes, yoo xamante ku ci nekk yaa ngi drainer benn monde ci mooy ci ginnaawam. Donc mais loolu liggéey moo ñu ko may parce que dañoo def social bu bari.
Tabaski depuis 2017 ba léegi, Tabaski bi jot dinaa génn lu mot 1 million 500 mille jënd ko ay denrées, pomme de terre, oignon. Boo demee sur YouTube, ci internet, da nga ko fay fekk. Ma jël ko distribuer ko responsable pour ñu yóbbu ko dimbale ko population bi. Ñi nga xamante ne ni militants yi nga xam dañuy jàppale Son Excellence le président de la République, ñoo xam fu ñeen woo ñu ñëw wuyu ñu, bu ñu ñeen jàppaleen Macky, ñu jàppale Macky. Bu Tam Xarit jotee, même chose, ñu wut ay nag joxe. Bu école di ubbi, ñu jënd ay fournitures scolaires jox, jàppale parents d'élèves yi. Bu étudiants yi amee seen activité annuelle, ñu ñëw génne suñu soutien jox leen. Ba récemment, maire mouvement des élèves étudiants républicains département de Pikine bi ñu ñëw fii à Kër Massar, dama génnee samay moyens financiers teg ko ci loxo coordonnateur départemental bi, mooy Badji, te mu dëkk Malika. Au passage, maa ngi nuyu aussi suma collègue, suma camarade, monsieur Sidibé, mi nga xam ne tey jii nii nekk camarade de parti, nekk cadre comme ñun, moo tax mu jaar fi ñëw ndokkel sañu te di liggéey ak suñu DG Birame Faye. Donc nekkal fi aussi ñoom ñuy liggéeyal aussi le président de la République Macky Sall. Donc lii dafay témoigner une fois encore, mooy de plus, maanaam Macky, représentant responsable yi mu am, ay nit ñu yëg seen nit lañ, parce que moom tey dafa jógee bureau ñëw ba fii uniquement pour ñëw soutenir ma moralement ak tamit dans d'autres domaines yoo xamante ne ni mënuñ toog fii ñi di ko exhiber. Donc maa ngi koy remercier au passage, di ci remercier aussi madame Tine, xam suñu responsable la nekk mooy de l'autre côté unité 4. Yow Aïssata, même chose, dama ko ndey sala. Mais daal li ma leen mën a wax moo nekk ne Kër Massar, boo gisee tey moo ñu teg suñu loxo, social moo ñu ko may ak respecté doomu aadama yi. Def nañ 96 quartiers, fu ci nekk dem naa fa def fa, ànd ak suma délégation, ànd ak le bureau, ñu dem def meeting de massification, yëkkati ay 200 000, 250 000, 300 000, jox ko responsable ba fa nekk, jàppale ko, mooy financement, te Yàlla rek tax, sans attendre en retour rien, si ce n'est que la massification du parti. Jeunesse bi aussi, même chose. Donc daal lii daal tey jii nii moom moo ñu mën a permettre tey ñu am cette base politique là. Fii nag benn affaire moom il faut que mooy ma leeral ko. Yàlla moo ko def, mooy du man, du kenn, Yàlla moo ko def. Actuellement Kër Massar fii amatul benn leader politique boo xam mun a taxaw suñ kanam du point de vue représentatif.
Kër Massar fii, du moom, du kenn, Yàlla moo ko def. Amatul benn leader politique boo xamante ni war na mun a ñëw taxaw ci kanamu Pape Demba. Lan moo tax? Pape Demba moo ko liggéey. Kon dañuy wax rek Pape Demba ba tey ñu ngi wax rek, ñu delluwaat rek di la wax, Pape Demba, tey bis bu la Yàlla tegoon ci mairie ba, mbëbët yi ngay am yëpp, nit ñi ñu ngi koy gis, jeunes yi ñu ngi koy gis, maire yi ñu ngi koy gis, kilifa yi ñu ngi koy gis. Di wax rek tey bis bu la Yàlla tegoon ci mairie bi, lan ngay njëkk a mbëbët ci Kër Massar? Lan ngay njëkk a xalaat ci Kër Massar? Ndax Kër Massar métti na, Kër Massar métti na.
Voilà, donc merci beaucoup Aïssata. Boo ma laajee loolu, dama ci sawar a tontu, parce que tey jii nii Kër Massar, je crois que service technique de l'État yi, seen dernière tournée bi ñu fi mosoon am en 2016, c'était pour ñu xoolaat découpage commune bi. Ndaw mi nga xam ne moom moo fi nekk, mooy ci bopp commune bi, nekk aussi sa suñu camarade de parti, nekk autorité boobu, dafa fekkoon nekk fi, dafa tukki woon. Man ak service technique ñoo àndoon. Y avait les représentants de l'État, ay préfet, sous-préfet, gouverneur, tout le monde était là-bas, même DG ANAT Djigo mu ngi fa woon. Def nañ tour bi ensemble, am na lu bëri lu ma fi maîtriser, macha Allah. Donc tey bu ñu Yàlla mayee bañ toog tey ci boppi commune bi, li ñuy njëkk a def moo nekk ni mooy ñu jéem a dindi embouteillage bi fi nekk. Xam nga fa boo demee en ville dañuy am embouteillage, mooy de véhicule, mais fii moom parfois embouteillage nit ngay gis à Kër Massar. Te loolu mooy lu ko def moo nekk ne parfois occupation anarchique bi nga xam ne mooy am mooy ci commune bi, te loolu yëpp benn manque d'organisation moom moo ko indi. Donc je crois que nous sommes assez outillés. Tey jii nii boo xoolee presque suñu sortie fu ñu dem ci ay quartiers, suñu responsable yi fa nekk dañu naan ñu recenser ñu les difficultés, la problématique yi nga xam ne moom la waa quartier yooyu am, ñu recenser ñu sur des documents, di ñu ko indil, ñu koy préparer, di ko def benn mémorandum nga xam ne quartier par quartier. Donc sur les 96 quartiers, bu ci nekk am na ci yoo xam ne am nañ des documents officiels yoo xamante ne ce sont des mooy la demande de la base à la base, ñoom ñooñu ko moo ñu soumettre. Fu ci nekk tey ñu xam ne fii tiw bi moom ñii seen problème lii la ak lii ak lii. Tey bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu téye commune bi, incha Allah, yaakaar naa ne problème mu transport, problème mu entrée ci dëkk bi, problème mu inondation moom le président mu ngi ciy def ak doole. Bu soobee Yàlla, élection kii hivernage bi di ñëw moom, Unité 4 jëm unité 3 fi inondé woon, ñooñu moom loolu on va conjuguer ce verbe là dans le passé. Ça sera dana mooy loo xam ne kenn dootu toogati di ko naan ñu ngi koy vivre, mais lu ñuy fàttaliku la. Donc côté boobu moom, macha Allah, gouvernement mu ngi ci def lu mu mun. Le président Macky Sall, ñu ngi ciy remercier au passage. Côté jeunesse bi, danañ jéem a développer mooy des politiques d'insertion et aussi de formation yoo xamante ne à travers mooy les partenariats public privé ak tamit partenariat public public, danañu permettre ñu def insertion de la jeunesse. Mais aussi n'empêche que aussi dañuy def appel au à notre président, le président Macky Sall, de mu jéem a gëstu Kër Massar, parce que Kër Massar, c'est pas une commune à négliger du point de vue de sa représentation démographique, parce que population bi fi nekk, c'est une population vraiment jeune, mais aussi boo xamante ne nii poids électoral la boo xam kenn waru koo négliger. Donc mu jéem a gëstu bu baax a baax, moom et ses collaborateurs responsables yi nga xam ñoo ko fi toogal, pour ñu ut nu ñu leen mën a renforcer afin que politique bii ñuy def nii moo ñu mën a téye la jeunesse. Parce que aussi, quoi qu'on puisse dire, ñun ñefe nañ ba femmes yi ñu ngi leen téye ci suñu loxo, mais politique de la jeunesse dafa métti. Problème tey nga réglé leen ko tey, suba moo ñu dem moo ñu débrouillé waat. Tey jii femmes yi, yéen femmes yi, fi ñuy retrouvé wu, jëloon nañ benn montant bu am doole teg ko ci seen loxo, ngeen retrouvé wu chaque mercredi di financer mooy les femmes. Te loolu ci période Covid bi lañ ko def. Donc boo xoolee bientôt 2 mois yoo xam ne chaque mercredi da ngeen distribuer lu jege ay 500 000 francs, jox ko moom mooy ay femmes ñu dem ci seen, te ñoom ñëpp ci ay quartiers yu différents la ñuy jógee. Te loolu noonu jógewul ci xaalis yi, du jógewul ci poche parti bi, jógewul aussi ci poche yi Macky Sall. Sama poche la jógee, ma jël ko jox ko responsable yi pour ñu ci liggéey temps période Covid. Comme dafa am arrêté boo xam dafa interdire pour ñu def rassemblement. Donc ci kaw loolu, base bi ci départ bi 1 million net laa yëkkati jox la présidente. Ba pare chaque mercredi, mardi, ma yónnee leen xaalis muy sama participation, ma yónnee leen ko par Orange Money. Fii ak 6 mois noonu la ñuy dérouler afin que ñu mën a def mooy le maillage de toute la commune, puisque dañoo interdire ne pour ñuy bokk mooy di dajaloo actuellement nii. Donc c'est la seule méthode bu ma réfléchir woon, man ak staff bi, pour ñu xool ne xam ne lii bu ñu ko continuer def dinañu mën a permettre ñu téye les responsables à la base. Donc daal, en grosso modo, peut-être que le temps ne va pas nous permettre dans cette rencontre là pour ñu mën a développer toutes les stratégies, mais daal lii moo nekk loo xam ne am nañ ambition pour développer mooy la commune. Am nañ ay ambition aussi pour jàppale les populations, génne leen ci souffrance bi nga xamante ne ni pandémie bi bokk na ci li ko fi indi, nga xamante ne dafa indi une crise économique, crise sociale partout dans le monde. Du ci Sénégal yëpp, du ci Sénégal rek, fépp la ci àdduna bi actuellement nii. Képp ku doon am tey jii nii chaque mois benn revenu, boo xoolee sa bopp, revenu bi nekk na à la baisse. Loolu nag du ci gouvernement bi, du ci président, mais crise économique la. Donc nit ñi aussi nañ ko mooy ñu comprendre noonu. Donc loolu daal moo nekk loo xam ne vraiment bëggoon naa ko expliquer yéen waa chaîne bi nga xamante ne nii yéen ñëwoon Kifne TV seet si ñu tey jii.
Kër Massar lu ñu xamul, Pape Demba, ma dellu rek di la laaj Kër Massar, diggante kii unité 4 ak Jaxaay, mu ngi am problème boo xamante ni dafa ub bopp nit ñi, te waa unité 4 ñu ngi jug takku ànd ak Pape Demba, ne Pape Demba la. Tey jii ñii ñu ngi naan Jaxaay la ñu bokk, ñii ñu ngi naan Kër Massar la ñu bokk. Tey jii bu fekkee ne tey yow tey jii Yàlla dimbali na la nga dem ba nekk tey jii ñu war laa votel, nga war a dem toog ci mairie ba, waa Jaxaay tey nan la ñuy def ba mun waa unité 4 sa élément yi fa nekk, nan la ñuy def tey ba votel la, yow mi nga xamante ni yow yaa ngi bëgg a toog ci mairie ba, te mu ngi am ay problème yoo xamante ni ñii ñu ngi naan Jaxaay la ñu bokk, ñii ñu ngi naan Kër Massar lañ bokk, ñoom ñu ngi am problème boobu. Léegi yow lan nga mën a leeral ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk unité 4, ñoom Kër Massar la ñu bokk wala ñoom Jaxaay la ñu bokk, nga farañ fàcceel leen tuuti rek ñu am ci lu leen leer loo xamante ni tey ñoom bu ñu jógee rek dinañ xam fu ñu teg seen tànk?
Voilà, merci beaucoup. Boo xoolee dans les prémices de mes argumentations, waxoon naa ko, nee naa la dernière, en tout cas à ma connaissance, visite technique bi mujjee, tous les services techniques de l'État daje woon fi. Y avait le gouverneur, y avait le préfet du département de Pikine, le préfet de Pikine mooy de Rufisque, y avait les différents sous-préfets mooy des arrondissements Rufisque comme Pikine, y avait aussi les maires, le maire de Jaxaay, le maire de Mbao, Rufisque Ouest, Kër Massar. Man maa jiite woon mooy sa délégation, c'était en 2016.
Bi ñuy def tournée bi pour, parce que boobu noonu y avait des difficultés, y avait des problèmes entre limites yi commune bu Kër Massar ak Mbao. Donc les services techniques se sont déplacés. DG bu ANAT Djigo moom, il était là-bas. Donc man presque maa doon wax au nom de la commune de Kër Massar, parce que à l'époque maire bi dafa demoon voyage. Donc ci kaw loolu, bi ñu ñëwee ba tolloo guy gi, waa ANAT ñi nga xam ne ñoom ñoo chargé wu affaire yi découpage bi, à l'époque li ñu retenir woon moo nekk ne à partir fi ñuy wax guy gi, rond point guy gi ci yoonu Jaxaay bi, boo jëlee tali boobu noonu remonté, day génnee ci hôpital traditionnel bi. Tout ce qui est à notre gauche, lu féetee sa gauche, boo jógee ci guy gi di dem remonté tali boobu pour dem hôpital traditionnel, lu féetee gauche loolu mooy ci Kër Massar la, lu féetee droite loolu mooy ci Jaxaay la. Boo continuer deux voies Jaxaay ba nga dem ba ci centre mooy des émetteurs bi, da ngay jël mooy diagonale bi, moo maanaam diagonale yi centre des émetteurs la ñuy jël, c'est-à-dire dañ koy dagg quoi, ci pas ci digg mais diagonale. Xaw ma comment on peut l'expliquer ça mooy en wolof. Donc diagonale bi ngay jël, tout ce qui est à droite c'est toujours Kër Massar, à gauche moom mooy Jaxaay. Donc boo xoolee Parcelles Assainies unité 4 boobu ci Kër Massar la bokk. Donc mais loolu c'est une ce sont des ce sont ce sont c'est une visite officieuse, c'était officiel, mais tant que les documents ne sont pas encore sortis, ça devient, c'est toujours officieux. Donc xam naa ne les jours à venir, les mois à venir, ah mooy le président, comme bi mu fi ñëwee ci temps inondation bi, newoon na ne Kër Massar sera un département. Alors kon donc découpage bees dina définir loolu yëpp. Mais nañ jàpp ne képp ku ci war a ñëw voter si à Kër Massar, da ngay changer d'adresse électorale, loolu rek la. Même bu doon ñoom dañ waa Jaxaay dañ leen jëloon boole leen foofu sax, loolu moom après choix bi mooy ci ñoom la, mooy c'est arbitraire. Boo changer adresse électorale, am na centre de vote bu am Camille Basse. Bu fekkee ne dañoo dem vers un département, commune foofu ñu jël def ko beneen commune à part, ñi nga xam ne ñëpp suñu responsable lañ, comme ma ne 96 quartiers lañ am, ñi nekk côté boobu, bu leen neexee ñu changer adresse de vote, ñëw voter si fii au sein des Parcelles Assainies mooy de Kër Massar. Donc mooy Parcelles Assainies Malika quoi, comme ñun fi ñu parce que fee mooy Parcelles Assainies Jaxaay Kër Massar, fii di Parcelles Assainies Malika Kër Massar. Donc ñoom mun nañ ñëw ñu changer seen adresse électorale, loolu constitution bi permettre na leen ko. Donc ñu ñëw mun a voter ñun. Bu ko defee nga xam ne conseil municipal bi fi nekk ñun su boobaa day nekk ci suñu contrôle.
Jërëjëf Pape Demba, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax, di la wax, di la remercier waat bu baax, di amaat ci moom mbégte bu baax, di wax Pape Demba ngi li ñu waxoon ci moom rek, nit ku dal, nit ku teey, nit ku xam lu muy def. Di ko jaajëfalaat bu baax, di la wax ah Yàlla na la Yàlla defal ndam li nga bëgg ci Kër Massar, Yàlla na la ko Yàlla yombalal si barke Seydina Mouhamed. Di wax rek di jaajëfalaat ñëpp rek, di wax ñun ñu ngi nii di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom la feebar bi dal, muy Covid bi, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla yëkkati, ñu Yàlla génne leen ci ba ñu nekkaat ci seeni activité. Di wax nit ñi tamit nañu topp mesure barrières yi nga xamante ni moom la ñu santaane, di takk masque yi, di def li kii liquide yi seen loxo, di dimbali seen bopp, ndax nit ki sa bopp da ngay dimbali sa bopp balaa nit di la woo di la wax kaay nga sauver sa bopp. Nañ dimbali suñu bopp, nañ sauver suñu bopp. Vaccin yi ñëw na, képp koo xamante ni war nga dem vacciner gi, nga dem vacciner wu, sauver sa bopp, sauver sa vie, sauver sa njaboot, ndax ñun loolu rek lañ fi am. Di ñaanal ñëpp jàmm, di wax jaajëf, jërëjëf Pape Demba, ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax. Merci Pape Demba, waa Kifne TV ñoo fi jaaroon rek di waxtaan ak yow, di la jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Ba tey ñu ngi ñëwaat rek jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy suñu naataango bi nga xamante ni dafa ñëw tey ànd ak Pape Demba, ne rek Pape Demba la. Nit ku nekk, nit koo xamante ni nit ku fidèle, nit ku baax. Ki nga xamante ni kan moo ko fi indi? Ndaa madame Tine moo ko fi indi. Ñu ngi koy remercier ci loolu bu baax a baax. Ñu ñëw rek jàkkaarloog moom, mu wax ñu tuuti li nga xamante ni ban ok activité bu rafet bu mu gis ci Kër Massar ci Pape Demba, ba mu jugee dëkk ak dëkk ñëw fii di waxtaan ak moom ba adhéré wu ci ki nga xamante ni mooy Pape Demba. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw Aïssatou, maa ngi lay sant di la gërëm, di sant technicien Kifne TV yi nga fi àndal. Maa ngi tudd Idrissa Sidibé, donc di responsable politique à Fatick, dëkk fii ci Malika. Tey ma ñëwoon seet si Pape Demba fii ci Kër Massar. Visite de courtoisie la, ñëw seet si un camarade de parti buy def liggéey bu am solo. Balaa maa agsi si moom, jaar naa fi nga xamante ni foofu la jigéen ñi di regroupé wu chaque mercredi, di def liggéey bu am solo. Mu nekk nag vraiment Ku amal njëriñ askanam, ku bëgg askanam, bëgg Kër Massar lool, di liggéey ci parti bi liggéey bu am solo te xaarul kenn jox ko dara, du poste de responsabilité, du dara, mais quand même il prend de sa poche pour prendre en charge quand même les besoins des populations de Kër Massar. Muy acte bu ñu rafetlu ñun, ndax politique loolu rek la. Politique du leneen lu dul bëgg sa askan, amal ko njëriñ. Donc moom ci la nekk, bëgg na askanam, amal na ko njëriñ te ñëpp xam nañ ko. Moo taxoon tey ma ni xaaral ma ñëw seet si ko, waxtaan ak moom, saafonteeg moom, encouragé ko ci jëf ju baax bi nga xamante ni mu ngi koy def fii ci Kër Massar, parce que dañ naan làbbal yu fas taxuta fasaraw fasa nga ca kanam. Nit ki lu mu def rek lu baax, da nga koy ñaax mu gën ci nekk. Moom mu ngi ci vraiment. Président am na ngërëmam, wax dëgg Yàlla, am na ngërëmu président, autant pour moi, parce que président de la République mu gis li baax li muy def fii nii ci Kër Massar. Donc ñu koy ñaanal mu gën a am kattan, am wér-gi-yaram, ba mébét bi nga xamante ni am na ko ci commune Kër Massar, Yàlla dimbale ko mu àgg ci.
Bëri na, metti na daal. Lan nga gisee tey ci dëkk bi, yëngu bi tey, nan nga ko jànkonteel tey?
Waaw, jërëjëf Aïssatou. Tout d'abord dañuy massawu képp koo xamante ni rek am na jafe-jafe tey, am na métit tey, am na lu mu yàqule tey ci li nga xamante ni jot na xew, muy loo xamante ni lu ñu waroon mun a éviter la, parce que ñaari citoyen sénégalais bu ñu amee problème boo xamante ni yoon a ko war a àtte, yaakaar naa ni wax dëgg Yàlla, bu ku nekk defoon li nga xamante ni loolu la yoon laaj, situation bi du agsi fii. Muy situation boo xamante ni vraiment c'est déplorable. Ñu koy ñaawlu nag ba fi ñaawlu yem, ndaxte dañ nekk dans un pays de droit où quand même il ne doit pas y avoir dans un Sénégalais à part entière et un Sénégalais entièrement à part ou une Sénégalaise entièrement à part. Li xew lan la? Ñaari Sénégalais ñoo am problème, kii ne diw daf maa def lii, diw ne defuma ko lii. Donc yaakaar naa li gënoon simple mooy ñu dem ci kanamu yoon, ki ne daf maa def lii wone ni dañ koo def lii, ki ne defuma ko lii wone ni defuma ko lii, yoon àtte leen ci jàmm ak ci salaam. Histoire bi ak yàqu-yàqu yeeg lakk yëpp xew tey jii nii warutoon am. Rafetlu wuñ ko, ñaawlu nañ ko. Ñu ngi ñaan nag kilifa réew mi, ñi ŋànk réew mi ci politique, muy njiitu réew mi, mu jël ay responsabilités am yu mot sëkk ba lii nii fi mu war a àgg ak niñ ko war a lijjantee ci yoon, ñu lijjantee ko. Di ñaan tamit kilifa diine yi ñu àddu ci, ndax réew am na foo xam bu fa tollee, kilifa yi dañoo war a jël kàddu wax ci balaa moo dégénéré. Ñun nag liñ ci mën mooy waslu ci àq, wax ci li nga xamante ni moom lañ ci xalaat. En tout cas rafetlu wuñu li ndaw yi def tey, parce que réew mi suñu réew la. Ñoom li ñu yàq yëpp seen bopp lañ ko yàqal, ndax bu dee président Macky Sall moo tax ñu koy yàq, bus bi ñuy taal tey président du ci yéeg, marché bi ñuy dem tey di yàq tey station. Li ma ci gën a métti mooy station Total yi ñu doon attaqué tey. Xamuñ ne station Total yooyu ay Sénégalais ñoo ko moom. Dañ ciy bind Total nii parce que c'est des partenaires de Total, ñuy liggéey ak Total, ñuy liggéey ak yeneen station yi fi nekk yépp. Ay Sénégalais yoo xam dañoo jël seen xaalis investir ko, di employé ay trentaine, quarantaine de jeunes. Tey jii nii, tey bu ñu lakkee loolu yàq ko tey, dinañ jël 30 familles mettre leen en difficulté. Pourquoi? Parce qu'ils sont conscients, ils ne sont pas informés. Topp seen naqar. Fii ku am lu la naqari ku nekk da ngay dem ci yoon mu àtte la. Ñun loolu lañ gëm. En tout cas rafetlu wuñ ko, encore une fois ñaawlu nañ ko ba fii ñaawlu yem. Di sant nag, di gërëm le président de la République ci matam, parce que nit ku mat la ci sens de responsabilité am, ndaxte mooy nit koo xamante ni ki day liggéey lu bari, di wax lu tuut, doo ko dégg mu wax ci lu ñàkk fayda. Wax yëq nañ ko fi lu ne bi mu nekkee opposition ak bi mu nekkee président. Dem nañ ba tam fi ay waajuram te taxul mu wax lu ñaaw, taxul mu def lu ñaaw. Nit ku mel noonu nag, bu la ko Yàlla joxee muy sa njiitu réew, da nga koy ñaanal. En tout cas ñun dañ koy ñaanal, parce que le Sénégal a toujours été doté en président. On a eu un président poète qui nous a appris quand même à manier la langue française. On a eu un président administrateur qui nous a aidé à construire un État. On a eu un président économiste qui a amené beaucoup d'argent au Sénégal, de passage, ah, muy suñu maam.
Maintenant nag, Yàlla dafa jox réew mi un ingénieur bâtisseur, muy un constructeur qui est en train depuis 2012 de construire le Sénégal. Te construction nag du luy durer benn, ñaar, ñetti at, lu yàgg la te ñëpp a ci war a jàpp. Donc dañ koy ñaanal mébét bu mu am ci tabax Sénégal, mu def tout ba Yàlla àggaleel ko ko, te tamit bu ñu seetaan kenn mu ñu koy yàqal. Voilà. Encore une fois, Pape Demba, di ko ñaanal gudd fan, wér-gi-yaram ak mébét bi mu am ba àggale Kër Massar fi mu ko bëgg a àggal, Yàlla defal ko ko, voilà.
Allahuma amin, Yàlla dimbali ko mu àgg si. Di wax rek ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, di wax sama élément yi nga xamante ni ñoom laa àndal ci liggéey bi ci suba ba léegi. Ñu ngi ànd ak man ci liggéey bu rafet bi ñuy liggéeyal nag man, ma di leen wax, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di am ci ñoom kontaante, di am ci ñoom mbégte, di wax jaajëfal nañ la. Waa Kifne TV ñoo jaaroon fii rek di waxtaan ak yéen, di leen jaajëfalaat bu baax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, bye bye. Bye bye.
Na gaa yi di abonné Kifne TV, waaw, Kifne TV moo ko yor, waaw, télé yonent bi.